Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani arrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wala takunu kalladhina nasu llaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. La yastawi ashabu nnaari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Mbooloom jullit yi ak taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu lillaahi wa rasulihi ci daje bi ñu tax a daje ngir taatan yërmande suñu Boroom azza wa jalla. Ki Yàlla yónni woon ci nun alayhi salaatu wassalaam daf ne woon: alaa inna li rabbikum fi ayyaami dahrikum nafaxaatin, alaa fa taaradu laha. Mu ne suñu Boroom sàkk na ay bis ci fani jamono ji ngeen di dund, ay bis ak i waxtu yoo xam ne day upp di sotti yërmandeem. Ku mu fekk nga taatan sa ndab mu duyal la ko. Ndab li ñuy taatan lu mu doon mooy ndabal xol. Waaye ndabal xol lool, bala nga koy taatan suñ Borom, danga koo war a fóot. Kon nag loolu daal dañuy delloo ci ñu teewal seen turu mawdu bi, muy lan? Cheikh Ahmadou Bamba wa tajdiiduhu, maanaam Sëriñ Tuubaa akuk beesalam. Ci njalbeen, xam ngeen ne suñ Borom azza wa jàll mooy ki nu sàkk, wàcceenu ci dënd bii di suuf, waajale ko noo xam ne waajale wu ko benn planète ak li planète yi bari bari. Waaye doomu aadama yi mu fi wàccee ci kaw suuf wuute lool aw jaar-jaarin. Am na ci nit ñi ñoo xam ne diirub seenu romb ci àdduna dañu mel ne am péex, ngelaw lu sedd lu ànd ak jàmm. Waaye am na ci bindeef yi ñoo xam ne seenu romb ci àdduna dañoo mel ne calmeer wala benn typhon boo xam ne bii lum romb buddi ko, day faagaagal te du tabax dara. Am na ci kuréel boo xam ne seen giirug dund dañuy tabax di defar di defaraate, ña ñu defar di defare. Wuute lañu ci ay misaaj, li arab tudde misaaj, tubaab di ko wax tempérament. Noonu la tabaxe ci suñu biir yaram, suñu yuur, suñu yuq. Ni sallallahu alayhi wa sallam noonu: i'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa lahu. La waral loolu gis ngeen, ndax dañuy tënk rek, mooy waral ñu mën a mos tuuti. Gannaaw xasuut, ci biir xasuutu Uhudin, yéen a ngi dégg jëmm jooju doonoon jàmbaar lool di xeex ak la sallallahu alayhi wa sallam wax ca moom, wane ne misaal ne lu mu xeex xeex ci waa sawara la bokk, te ba jam-jam yi baree ci yaram bi, Abul Xaydaaq fekk ko fa mu wéeru naan ko: hani an laka shahada yaa Usmaan. Mu ne ko: ban shahada? Man gëwuma jenn diine, sama ngor rek laay aar ak sama dëkk. Daal di butti boppam, rey boppam. Keroog sallallahu alayhi wa sallam wax ne: jëf leen, kenn ku nekk suñ Borom dana ko yombalal la taxoon Yàlla sàkk ko. Nga xamee ne bi sallallahu alayhi wa sallam nee na leen kenn ci yéen dana bokk ci waa àjjana, di jëf-jëfi sawara, di jëf jëfi sawara ba seen saa dese ko mu jëf-jëfi àjjana, tàbbi àjjana. Ni ko noonu suñ Borom, la qadarallahu wala samaha, dana bind nit ca safaan ba, kooku di jëf ay positif, di jëfi positif ba dee dese ko mu jëf négatif, dal di bokk ci waa safaan ba. Wal iyaazu billahi. Alquran ne woon: walaw anna ma fil ardi min shajaratin aqlaam wal bahru yamudduhu min ba'di sab'ati abhurin ma nafidat kalimatullahi inna Allaha azizun hakim. Nee na mboolem li sax ci kaw suuf ci ay garab, boo ko jëloon yépp sot ko def ko ay xalima, Géej gi nga renforcer waat ko juróom-ñaari géej, def ko daa di bind, du tax nga mën a jeexal kàddu yi suñ borom yi. Loolu nu xam-xam gën a dawe, alxuraan di gën a dëggu. Ndey ak baay jur doom, du ñu bokk xet, du ñu bokk empreinte. Dem nañ léegi ba gis ne rëdd ay nopp sax duñ ko bokkule. Kàddu yi suñ borom yi, boo ko dee waññi doo ko jeexal mukk. Kàddu yooyu nag lépp a ngi ci biir. Lu waral diine ji soxla ab rénovateur. Misaal yi ñu sallallahu alayhi wa sallam wax, xam ngeen ne beesalkat yi jàll seen jamono ak jamono yi Cheikh Ahmadou Bamba dafa wute ci beesal. Waaye jamono Cheikh Ahmadou Bamba bi mu fi nekkee, ñun fii ñu toll nii, beesal ko du bu doon beesal si dana wuute lool ak beesal ci jamono Cheikh Ahmadou Bamba bi mu fi nekkee. Lu ko waral, ni nit ñi bittër ñi ko ci diggante 100 ans yi, ni ñu sensé ci jikko ak melo ak yëg-yëg, ni ragal Yàlla raxasoo ci xol yi, ni tawhid wéetal Yàlla génn ci xol yi, ni matériel lekk xol yi nit ñi. Beesalkat bu doon ñëw fi ñu toll nii, da nga aajowoo yeneen i gànnaay plus ya beesalkat yooyu jàll yoroon. Sallallahu alayhi wa sallam dafa na woon: tuusiku an tadaa al umamu, an tadaa alaykum al umam kama tadaa al akalatu ila qasatiha. Loolu moom réalité la boo xam ne ñun ñëpp ñu ngi koy dund. Te bi mu fi jógee 1436 ans, sallallahu alayhi wa sallam ne woon daanaka xeet yi ci àdduna yépp coalisé nañ contre leen, yéen jullit yi. Bant bu nooy bi noonu max gi di dajaloo, ñëw dajaloo wër ko, bëgg koo lekk ba mu jeex. Yéen xeetu lislaam, da ngeen toll ci jamono àdduna bépp noonu la ñuy ruumandaat waxtaan, song leen, fas yéene leen ne faagaagal. Danañ leen xeex ci gànnaay, danañ leen complexe loo ci ay termes yu ñuy jëfandikoo. Sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen ne kii la Yàlla yónni. Toll nañ ci jamono jooju nga xam ne àgg nañ ci jamono xam ne jullit bu dëgërul fit da nga mujj di daw sa diine, da nga mujj di daw sa comportement yi diine. Na nga war a nuroo sa yonent, da ngay mujj di ko xaw a ragal. Waxuma la yow si sa jëmm nga comporté woo comportement bi lislam, waaye da nga mujj complexe tax lis baat yi nga war a jëfandikoo sax da nga koy rus a jëfandikoo. Ngeen xool fii ñu toll, loolu lépp mi ngi dugg ci li ñuy waaj a ñëw. Ñun fi ñu toll, rawatina ñun Sénégal, 95% wala ñu ne 97%. Ngeen xool suñu journaliste ci rajo yi, terme yu leen Occident, rawatina France, jox rek moom la ñuy jëfal. Donte baat yooyu daf leen di écraser, daf leen di menacer, dafay blesser seen sentiment sax, dañ koy jëfandikoo. Islamiste yi, fondamentaliste yi, islamiste nga wax ko, baatub l'islam dugg na. Luy contraire ba, hypocrite. Nekk jullit pire wala nga nekk hypocrite, nekk naafeq, te naafeq ci sàppee kéefër yi la bokk. Sallallahu alayhi wa sallam ne noonu max gi di wëre bant bi fas ko yéenee lekk, noonu lañ leen di wëre yéen jullit di fas yéene ne jële ci kaw suuf. Awa min xillatin nahnu yawma isin ya Rasulullah, ndax su boobaa ñun dañuy néew, dootuñ bari? Mu ne ak ngeen di bari, waaye da ngeen di ñàkk solo ba mel ne puuke. Bu Yàlla ci tawee ba noppi, gis nga ndox miy daw, xam nga daggiti bant yeeg perméable yeeg kër yi da ci ànd fu mu jëm jëme ko. Nee na noonu ngeen di ñàkkee solo, noonu la fu yëf yi jëm rek, fu juif yeeg chrétiens yi jëm ngeen jëm fa. Yow mi Yàlla yónni, lu ko waral? Mu ne wegeel gi ñu leen wegoon ñoom la Yàlla di nocc ci seen xol yi, dootuñu leen wegati. Yéen nag Yàlla sànni ci seeni xol faiblesse ak doyadi. Ah, yow mi Yàlla yónni, luy doyadi gi? Mu ne da ngeen di sib dee ba noppi bëgg àdduna. Da ngeen di bëgg àdduna ba gën koo bëgg yéefar yi, ragal dee ba gën koo ragal yéefar yi. Su boobaa ñu jekk leen di leen def lu dara jarul. Lu waral ñu soxla beesal googu yi lislaam tere, Yàlla ak yonentam tere ko. Fu ñu noppee gis ku dëgër ci Yàlla ak yonentam di leen xëcc, ñu tarxiis daanu ca ba xalambaay. Dama ne nañuy bàyyi waale xel ne ñun suñ jamono bii nu toll, Dañoo soxla waat beesalkat. Man nga ne sax ay beesalkat, ndax luñ ñu tere woon rek tàbbi waat nañ ci.